Ngeen bëggee am suñuy jotaay saa su ne, man ngeen abonné suñu chaîne YouTube Nourou Darayni, benn information du leen rëcc, incha Allah. Jërë ngeen jëf.
Auzu billahi min asheytaani rajim. Bismillahi arrahmani irrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin, wasalaatu wasalaamu ala rasulillah wa ala alihi wa sahbihi wa man wala. Mbokki Nourou Darayni, ñu ngi leen di nuyu yéen ñëpp di leen siyaar, di jiital ci nuyoo bi ak siyaar jëwrin Alaaji Moor, di jël nuyoo bi di ko teg ci loxoom mu jot ñu ko mbooleem ñi nga xam ne ñu ngi ci daara ji ñëpp. Bu dee mbokki soxna yi, ñu ngi koy teg ci loxol soxna Bintu Gueye, mooy mu jot lañu ko mbooleem soxna yi nga xam ne ñu ngi ci daara ji ñëpp. Su ko defee, incha Allah, tey nag dañuy ñëw ak yéen ci benn bunt boo xam ne nii moom lañ bëgg a waxtaanee ak yéen, te muy bunt boo xam ne nii dafa bokk ci ponki lislaam, te mooy asakaatu, ñu naan ko asaka. Bunt boobu lañ fas yéene waxtaane ak yéen. Bu ko defee kon tey dañuy fas yéene waxtaan ak yéen ci bunt bi ñuy wax asakaatu. Bunt boobu nag dees na ko séddale ci lu tolloog juróom-ñaari tomb, insha Allah subhanahu wa taala. Tomb bu njëkk bi mooy muqaddamaatu sakkaat. Te buñ ne muqaddamaatu sakkaat mooy jëmmi asaka lan lay tekki ci sariya ak ci luxa, dees na ci ñëw ak atteem ci sariya ak ki nga xamee ni da koo weddi lan la ci sariya wax ak lan mooy ab xikmaam. Kon muqaddama boobu bu njëkk bi loolu lay doon. Kon bunt bu njëkk bi defe naa kon loolu lañ ciy jàngale. Buntum ñaareel bi dees na ci jàngale fi sàkkaati sahabi wal fidda, maanaam diggante wurus ak xaalis nan lañ koy génnee asaka. Buntum ñetteel bi mooy sàkkaatul xaariji minal ardi, maanaam lii nga xamee ne mooy génn ci suuf, meññet yi, yan lañ ci war a asakaal. Buntum ñeenteel bi mooy sàkkaatu bahimatil anham, maanaam juri kër yi, moom it naka lañ koy asakaale diggante nag, giléem, xar, bëy. Buntub juróomeel bi mooy sàkkaatul fitri. Buntub juróom benneel bi mooy ahlu sàkkaat. Kon naa loolu dana jël lu tollook ñetti àllarba ci diiru weer wi, ci buntu yooyu nga xam ne moom lañ fas yéenee jàngalante ak yéen. Jël asaka nag mooy weer wi ñu nekk, ñu koy wax weeru tamxarit, muharram. Bariwaa na ñoo xam ne nii ñoom ci lañu tànn di ci génne seen asaka, wala bariwaa na ñoo xam ne nii ci lañu tànn di ci tàmbalee seen liggéey, ndax saa yu jotee da ngay jot ay appel yu bari ñu lay laaj naka lañ ko war a génnee ak ndax lan mooy ab àtteem ci koo xam ne nii da koo war ba noppi te génnewu ko. Bu ko defee nag kon des na waxtaan ak yéen ci loolu. Lépp loo xam ne nii jub na ci, ñu sant ko Yàlla, waaye lu ci dëngit ñu jéggal ñu ko rek, xam ni néewu xam-xam la. Asakaat nag bu ñu ko waxee ci luxa mooy asiyaada, mooy ak ndolleen loo xam ne dafa dolliku. Luñ dolli moom la ñuy tuddee asakaat. Da ngay gis borom bi di wax ni xus min amwalihim sadaqatan tutairuhum wa tusakkihim, seen alal yi na ngeen ci jël saraxe ci, bu ngeen ko defee seen alal dana laab, waaye wa tusakkihim boobaa dana dolleeku. Kon asakaatu mooy ak dolleeku. Dangay gis ñu naan sakka asarxu isaa nama, maanaam bu fekkee mbay mi da ngay gis bu dolli ko ñu ne mbay mi dafa Dafa dolleeku, maanaam ñu jël baatu sàkkaa boobu. Bu fekkee nag ci sariya la, bu fekkee ci sariya la, bu ne asakaatu ci sariya mooy nit ki alalam jim yor bu matee ab som biñ ko ciy laaj, lam cay génne moom la ñuy tuddee asakaat. Maanaam li ñuy génne ci àqi alal ji, loolu la ñuy tuddee asakaat. Asakaat mi ngi noonu. Bu fekkee baat bi rek li muy firi mooy ndolleen. Bu fekkee ci sariya la mooy alal ji nga xam ne am nga ko te mat at te mat nisaab, la nga cay génne loola ci sariya moom la ñuy tuddee asakaat. Génne gi nga koy génne nag loolu farata la. Yàlla borom bi subhaanahu wa taala moo ko farataal ci bépp jullit, góor, jigéen, mag, ndaw. Mi ngi ko farataal ci moom ci kaw bu amee alal te moom ko moomeel gu mat, te som bañ bëgg ci alal ji mu mat ko te matum at, boobaa nag ñu ne ko temps ci alal jooju danga ko génne ci asaka. Borom bi subhaanahu wa taala tudd ko ci alquran ay yooni yooni yoon: wa aqimu salaata wa aatu sakata. Am na faneen fa muy waxe naan: yaa ayyuha allazina amanu anfiqu min tayibaati ma kasabtum wa mimma axrajna lakum min al ardi. Yéen ñi gëm kat, na ngeen dundal ci yu teey yi nga xamee ni fàggu ngeen ko ak li nga xamee ni moom ngeen génne ci suuf. Kon loolu dañ ciy dégg ne kon borom bi moo ko digle: xus min amwaalihim sadaqatan tuttahiruhum wa tusakkihim biha. Kon farata la. Ni julli nekkee farata, woor nekk ko farata, aj Màkka nekk ko farata, noonu la asaka nekke farata. Yonent bi alayhi salaatu wasalaam dafa wax ne: buniya al islaamu ala xamsin: shahadati an laa ilaha illallah wa anna Muhammadan rasulullah wa iqaami salaati wa itaa sakkaati wa ajju baytillah wa sawmi ramadan. Yonent bi nee na lislaam dañ koo tënk ci, dañ koo tabax ci juróomi ponk, mooy ñaari seede yi ak taxawal julli juróom ak génne asaka. Kon dafa bokk ci ponk lislaam yi, ak aj néegu borom bi subhaanahu wa taala ak woor weeru koor. Kon farata la. Bi alayhi salaatu wasalaam dellu waxaan ne borom bi digal na ma ba may xeex ak nit ñi ba kero ñuy seede ne Yàlla buur la, Muhammad ab yonenteem la, waaye ba kero ñuy taxawal julli juróom, waaye ba kero ñuy joxe asaka. Mu ne bu ñu defee loolu de, seeni deret mucc na ci man, seeni alalit mucc na, ndara li nga xamee ne moom moo ci nekki ak lislaam. Kon lii dañuy dégg ne, dañ ciy dégg ne kon asaka lu war la, ndax alquran saxal na ak waram, waaye yonent bi alayhi salaatu wasalaam saxal na ak waram. Ndax wax nañ ne Aboubacar takk na xare ngir ñi nga xamee ne ba fi yonent bi jógee dañoo lànkoon ñoom bañ koo joxe. Ndax wax nañ ni yonent bi alayhi salaatu wasalaam keroog ba nga xamee ni yónni na Muaz Ibnu Jabal, ba mu koy yónni Yaman, da koo wax ne ko ci ay nit ñoo xam ne nii ay yahud lañ wala ay nasaraan lañ, waaye waa ahlu kitaab lañ. Mu ni ko woo leen, boo demee nang leen woo ci ñu seede ni Yàlla benn buur la, nga seede leen ni man Muhammad mii Yàlla moo ma yónni. Mu ne ko bu fekkee topp nañ la ci loolu, nang leen xamal ne borom bi subhaanahu wa taala farataal na ci yéen julli yi juróom, Ci bépp bis ak guddi. Mu ne bu fekkee topp nañ la ci loolu, nang leen xamal ni borom bi subhaanahu wa taala farataal na ci yéen sadaqatan fi amwaalihim, maanaam ñuy joxe asaka ci seen alal, ci seeni alal. Waaleykum salaam Cheikh Moustapha. Ñu jégglu bu baax mbokk yi ci dog-dog boobu. Kon ñu ngi tolloon ci Muaz Ibnu Jabal ba ko yonente bi alayhi salaatu wasalaam di yónni Yaman, te mu wax ko yaa ngi dikk ci aw nit ñoo xam ne nii ay yahuud lañ wala ay nasaraan lañ. Mu wax ko nang leen woo ñu seede ne Yàlla buur benn buur la, man mii di Muhammad Yàlla moo ma yónni. Mu ni bu fekkee dañ laa topp ci loola, nang leen woo ne Yàlla buur bi subhaanahu wa taala farataal na ci ñoom julli yu juróom. Buñ la wuyoo ci loolu, nga xamal leen ni sunu boroom subhaanahu wa taala farataal na ci ñoom asaka, mooy ñu sarax boo xam ne ni day bàyyi ko ci ñi am ñu oomal, te loola nag ñu war koo jël ci seen alal. Waaye nag buñ ko jëlee ci seen alal, dañ koy delloowaat ñi nga xamee ni ñoom ñoo ñàkk. Mu ne ko nag bu fekkee maanaam wuyu nañ la ci loolu, alhamdulillah. Suñu yonent bi teg ko ci ne ko na nga wattandiku ñaanu ku ñu tooñ, ndax ñaanu ku ñu tooñ digganteem ak boroomam amul benn kiiraay. Kon loolu dañ ciy déggee rek ne kon asaka farata la ci bépp jullit boo xam ne ni am na ko. Léegi nag lan mooy ab xikmaam, maanaam lu tax ñu farataal ko? Dafa bokk ci lii laabal nit ki ci jëmmi bakkanam, nga xam ne da ngay génn ci nay, génn ci ak foqale, génn ci ak bëgge. Maanaam nit ki fab alal joxe ko, loolu day wane ne moom raxas na bakkanam ba mu set ci ak nay ak foqale aku bëgge. Xikma beet maanaam day bokk na ci xikmaam mooy dimbale fuqaraa yi ak masaakin yi. Waaye bokk na ci xikmaam xeex ñàkk, maanaam ak ndóol jóge fi, ndax bu ko kenn defee defaat ko defaat ko, ëllëg ñañ koy joxit dana tax ñoom bu ëllëgee ñoom it ñu mën a defaat loola. Kon bokk na ci xikma bi muwaasaatul fuqaraa yi wal masaakin, mooy dimbale ñi ñàkk ñi ak ñi nga xam ne miskin yi. Waaye bokk na ci xikma bi mooy nit ki am aajo nga fajal ko aajoom ci sàkkaat boobu. Waaye ni ma ko waxee léegi, bokk na ci maanaam xeex ak ñàkk. Joxe asaka mooy yow dafa mel ni boo ko defee da nga dundal nation bi, maanaam xeet bi yépp dafa mel ni da nga leen a dundal, ndax loolu joxe asaka day intérêt général. Boo ko defee rek da ngay mel ni da ngaa fekkoon xeet boo xam ne dañoo nekkoon ci ay jafe-jafe nga jàppale leen. Loolu kon ñu bàyyi ko xel bu baax a baax. Kon bokk na ci xikmaam bu ma ko baamuwaatee mooy dana tax yow nga génn ci ak nay, dana tax nga génn ci ak foqale, dana tax nga génn ci ak bëgge, loolu da nga ko xeex ci sa bakkan. Waaye dana taxit yow nga dimbale ñi ñàkk ñi, dana taxit yow nga xeex ñi ñàkk, waaye dana taxit nga mel ni danga taxaw ngir dundal nation bi te mooy xeet wi, te loolu nekk lu ama am solo. Kon xam naa buntu boobu la ñuy jeexale, bu ëllëgee nag ñu door a ñëwaat ci atteb ki nga xamee ni dafa lànk bañ a joxe asaka, maanaam kooku lan mooy ab atteem, incha allah.
Bu ngeen bëggee am suñuy jotaay saa su ne, man ngeen abonné suñu chaîne YouTube Nourou Darayni, benn information du leen rëcc incha allah. Jërë ngeen jëf.